Te musul wax te xamoon na ne am na doom.
Beneen tam la de.
Xam nga loolu beneen tam la muy wor.
Mooy wor gi.
Mooy wor gi.
Allo. Wor gaa ngi ci allo.
Ngi ci de.
Allo, salaamaaleykum. Ay ca ñu dem yaay.
Loolu mantulaay xam naa ne dañ koy paqueté teg ko fee muy beneen wor, parce que kii fi mu génn dafa nooy nag, dafa génn li nga xamante ni mooy les maux de la société. Li am ci suñu biir kër yi ñun ñëpp ñu koy dund. Ñii am ñu leen comprendre, ñii amuñu ku leen comprendre, amuñu fuñ koy jooyee. Te mantu man ragal naa nit ki nga xamante ni lu mu bokk ci yax bu rëy ni ñu koy waxee Sénégal. Am ay nit bu xew jotee ñu tànt fukki tànt ñu ni kii fu rëy la bokk. Waa bu problème taxawee day àll danaan sendaw, doo gis ku la waxle, doo gis ku la dimbali, doo gis ku la jàppale. Moo xam mu nekk Sénégal nag loo xamante ni dañ cee war a wax, ndax tànk yaa ngi mën, yaa ngi def, yaa fi ne. Njaga bu dee wax keneen di wax ñu ne may leen njaga mu wax, parce que njagaa fi ne.
Dëgg la.
Lu mu fi nekkee poosam. Nañu bàyyi loolu. Dignité dafa baax. Te mantu bu ñu toogaatee ñun Sénégal ñoo ko bokk. Suñu toogaatee ñu xalaat, ñu saytuwaat, ñu xool élection yi ni mu demee. Dinañu xam ni jom jugul Sénégal, fulla jugul Sénégal, teraanga jugul Sénégal. Nit ñi boo toogee rek nga xalaat wéet ak sa njegenaay, di nga xam ba xam man su ma yeewoo ci njagalaay jublu uti dépense wala ci mantulaay. Ndax gor dañ ñi ku ko xaw ma lan teral tëral ko, du loolu la ñu wax. Mais boo toogee ba insolence am ci, su ma ñëwee ci njaga di ko ñaan dépense, mu teg ma ci buntu kër gi, romb ma fa, faale woo ma, ma def ko ñaari yoon ndax damaa xiif. Mantu bu ñettee ma seetaat sama bopp xam ni bu dee yow du ma suur. Donc jom boobu nañ ko delloo si Sénégal, xale yi nañ dellu si waat, ñu xoolaat ñoo moom dëkk bi ñoo ko yor. Nañu xool bu baax nu ñuy doxalee seen àdduna. Du ma jaay sama bopp, du ma weddi samay wayjur, ndax wayjur nag ku tàqalikoo ak moom génn ci mbedd mi jinne doon sa kilifa. Waaye xale yi am nañu intelligence ak technique de communication boo xamante ni tey jii nañuy waxtaan ak seeni kilifa.
Ndeysaan femme bi yaay bu soxeera nee na, Wolof Njaay nee na, sëy bu ci yaay àndul tas du sa wees, bu sa baay àndul barke du ca am.
Mooy lii fii ma doon jëm nii ci waxtaan ak kilifa, mooy fi ma nekk nii.
Mooy fi nga ne nii.
Xale yi am nañu technique boo xamante ni nañuy waxtaan ak seen kilifa yi ci xel bu dal. Doo bàyyi ba sa yaay mer wala sa papa mer nga bëgg am ci moom dëgg. Mantu xale du ut dëgg ci kaw way juram, mais dinaa waxtaan ak samay mbokk ba bu ëllëgee duñ ñi dafa beroon daaraam wala dafa manqué kilifa.
Parfois nag ñun ay waajur lañu. Mais dañuy def ay erreur. Buñ ko sañee wax. Réew mi nag dafay naqaree waxee. Waaye wax moom